Voilà, léegi da ngay dem ci App Store, nga dem sa profil, sa droite ci kaw, nga cliquer ci profil bi encore, nga xaar mu ñëw. Léegi ci nga dem région et pays, nga sélectionné États-Unis, nga def modifier. Waaw, nga sélectionné États-Unis, ah, mi ngi ci suuf. Voilà, nga sélectionné ko. Léegi boo ko sélectionné, nga def accepter. Léegi fii da ngay après aucun ngay def, ngay coché. Après ci adresse bi nga def Ohio yëpp, defal Ohio, du nga def Ohio comme ni ma ko bindee nii. Aussi nga defaat Ohio. Léegi état nga sélectionné Ohio. Léegi code postal bi nga bind comme chiffre bi may bind 45 426. Numéro téléphone da ngay def trois chiffres yu njëkk yi, 929. Léegi li reste nga def ko 534 02 61, nga def accept suivant ci kaw. Dafa defee suivant rek day enregistré wu. Léegi pour dugal code bi mooy des. Léegi pour dugal code bi, da ngay dem sa profil encore, nga cliquer fi ñu def utiliser un code, un carte cadeau. Léegi bu ñëwee nga def saisir manuellement ci suuf. Léegi nga copier code bi mu la envoyé, nga coller ko, nga def utiliser le code, mu dugg. Nga def ko encore deuxième code bi, nga def non merci. Léegi nga encore nga def ko même chose pour deuxième code bi aussi, nga manuellement nga coller code bi, nga def utiliser le code. Léegi ñaari code yëpp dugg na. Léegi jeex na. Léegi mu des nga dugal kii bi, code bi nga dugal. Léegi nag da ngay dem ci réglage, nga dem ci iCloud, sa compte iCloud, nga def nga cliquer iCloud. Boo cliquer iCloud, nga dem fi ñu def gérer, mettre à niveau le stockage, nga sélectionné 50 giga bi, nga def iCloud plus. Su ko defee nga laaj la mot de passe wala iCloud wala Face ID, nga valider ko, nga def terminé, jeex na. Noonu la ñuy dugalee kii bi. Voilà, gis nga am ngeen kii bi dugg na, 50 giga iCloud. Ok, merci.